Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati man bu'itha rahmatan lil alamin wa qudwatan lil muhtadin sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen waxtaanu fajar, ñi koy tuddee xadiisu sabaax. Xadiisu sabaax boobu ñu ngi ci ndokkeel am mbokki jullit yi fuñ mun di nekk ci àdduna bi, walillahi alhamdu wa shukuru, di ko wéttalikoo. Moo xam ñi ànd ak ñun la nekk ca kaaru rapide yaak njaga njaay yaak tata yaak taxi ya, wala ñi ànd ak ñun la nekk ca marché ya, wala suñu mbokk yi nattu dal ci seen kaw. Ndax ñaara fi ne, benn nga daw ba dal ci kaw ndogal, wala ndogal ñëw dal ci sa kaw. Ku mu ci ñaar ñi ba tax li ñu tuddee caabi féetee la gannaaw, di palaas boo xam ne jombul kenn, ku tooña nga fa waaye ku ñu tooña nga fa. Ñooñu tamit ñaanal leen Yàlla teggi nattu booba dal ci seen kaw te woyofal ko. Moo xam ñooñu di wéttalikook ñun la nekk ca tool ya, wala sax ñi ànd ak ñun nekk ca géej ga, commencé di la xarti mbaal ya, ñii soobu ca biir gaal ya nekk ca biir géej ga, wala ñuy wéttalikoo rajo bi nekk ca caawa ga, ndeysaan di suñu mbokki pël yi bëgg lool Walfadjri, ba koo ci gis ndeysaan ñett rekk mooy wéttalam. Ma ngay wéttalikoo gàtt ya ci diggante nag yaa xar ya ak bëy ya, ñaareel ba di wéttalikoo yet wa, ñetteel ba di wéttalikoo rajo Walfadjri. Ku mu ci ñii ak ñu doonul ñi ngi tudd, ñii di ay ilimaan, ñii di ay maamum, ñii di ay jàngalekat alquran, ñii di jàng ca beneen façon ba, ñu ko mucc ñii daal ñi ngi lay ndokkeel tabaarakallaahu ci rajo télévision Walfadjri bi nga xam ne tànn ngeen ko ci biir rajo yi. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu tamit taysiir. Di sant Yàlla mi nga xam ne moo tànn nit ci biir li mu bind, ci wala qad karram naa bani aadama, man Yàlla daal teral naa doomu aadama. Buñ ko waxee rek muy nit, te loolu mu wax ci nit ñi, waxut ko ci malaaka yi, waxul ko ci jinne yi, waxul ko ci mala yi, waxul ko ci njanaaw yi wala ci yent yent yi. Wala qad karram naa bani aadama daal nit rekk moo ko am. Waaye nit ki ko am nag mooy nit ku nite, ndax kooka moo pare ngir jëli teraanga ju tedd jóge di karaamatu googu Yàlla dencal ko. Waaye nit ku nitewut toroxal boppam, kooka moom pare na ngir jëli torox taane gi nga xam ne Moom moo ko yóbboo boppam ci bakkanam, ci topp yoonu Iblis ba mu jural ko loola. Moo waral kon bul ne nit laa rekk dugg naa ci wala xadd karam naa bani aadama, waaye loola dëgg dëgg daal ña ko jariñoo moom ko mooy nit ñu nite ñi. Ndax nit rekk nag amut solo. Alquran ba alquran jeex, fu Yàlla tuddee nit muy baatu insaan, ñaareel da koy xas wala mu ñaax ko ci xéewal yu rëy yim ko defal, wala mu soññ ko mu jëm góorgóorlu mën a jot ci xéewal yu rëy yi ko Yàlla dencal. Kon nit rekk amut solo, waaye ki am solo piir mooy nit ku nite. Moo tax Yàlla tudd na nit ne innal insaana la yatgha. Lu tax mu ne an raahu staghna. Am na ci nit ñoo xam ne daal su ma leen tegalee bagaanab tedd nga di xéewal, lañu may njukkalee man Yàlla mi leen ko jox rekk mooy bew. Te xam nga bew baaxut, saa yoo ko defee rek ëpp nga liñ la doon doyee. Saa yoo ëppee liñ la doon doyee nag, li muy tekki mooy matatoo dara rek. Kon bew baaxut, te saa yoo nekkee nit ku ëpp, su boobaa yow mujj nga bew. Yàlla ne am na ci xeetu nit ñoo xam ne su ma leen tëralee sama bagaanu teraanga, ñu njukkalee ma bew. Muy tekki ne kon ku bew rek ëpp nga. Moo xam teraanga jooja ndomba tànk la, ak a bëri ñu mu fuuyal. Mais ndomba tànk tax na mu fuuy, mu commencé soppi na ay àndandoor yam amoon, soppi na ay xameel yamu xamoon. Ndombu tànk ga tax na tamit mu gën a sensé téléphone am, gara place ak ña mu amoon relation yëpp mu ci na ko coupé, seetaat àndandoor yu bees ak i xarit yu bees ak numéro yu bees yoo koy mën a jotee. Loola lépp li muy tekki rek mooy ak fuuy. Léeg-léeg ndomba tànk dal nit ak bewte jàpp ko, mu commencé tiitaru, liggéeyam laajut ko de, ma ngay wut ay garde corps, ndeysaanam di ko topp fu mu mun di nekk. Waaye léeg-léeg nag garde corps dinañ nekk foo xam ne dana nekk foo xam ne du bëgg ñu yegg fa, bu ko sa liggéey laajut kon dootul ko jarati. Loolu lépp nag am ci ñoo xam ne bu leen Yàlla tëralalee ndabu teraangaay xam-xam, dañu fay jaaree bew, jaaree fa fuuy, xeeb ñi nga xam ne xamuñu dara ba jàppee leen ay juhalaa. Ñii bu leen Yàlla joxee ndabal teraangaay koom-koom muy am-am, ñi mujj xeeb fuqaraaw yeeg masaakin yi, ba xeebaale seen bokk yi nga xam ne ñoo ñooma bokk luñ mënta séddoo, te loola ñi am moom amuñu ko. Kon daal Yàlla foofu tudd na nit, waaye daal da koo xas ki jikko ju bon jooju mu jikkoo, waaye du ñëpp nag. Moo tax mu ne innal insaana la yatgha an raahu staxna. Yàlla innal insaana la yatgha an raahu staxna. Ñaareel bi tudd na nit ne am na ki nit ñoo xam ne daal dañu soxor siis. Innal insaana li rabbihi lakanuut. Ñu soxor siis lool. Lu leen Yàlla sédd ba ñu séddu parewuñ ngir séddale. Bu leen séddee xam-xam duñ ca sédde, bu leen séddee ndomba tànk duñ ca sédde, bu leen séddee daraja duñ ca sédde, bu leen séddee alal muy koom-koom duñ ca sédde. Ñoom daal séddu nañu ci séddaleeg Yàlla gi, waaye parewuñ ngir séddale ci li leen Yàlla sédd. Kooku mooy ku soxor, oto boppam du yóbbuwaale kenn, këru boppam du fat kenn, ñamu boppam du yóbbuwaale kenn ci lenn. Kooku mooy innal insaana li rabbihi lakanuut. Am ci ñoo xam ne fi Yàlla jaar ak ñoom ci toqantal ma niyu 40 fan, lumbu deret aw suux roox door a ñëw, mu nekk ëmb bu màndargawu ci biiru waajur wu jigéen.
Keroog ba Yàlla jaarale ko ci yoon woo xam ne moom ma fa jaar xam na ne xajut fa, ba alquran na nga koy wax ne summa sabila yasarahu. Mu ñëw mënul lu dul jooy, ñu jàngal ko lépp ci diggante nu ñuy toogeeg, nu ñuy tëddeeg, nu ñuy lekkeeg, nu ñuy waxeeg, nu ñuy waaxoo, ba mu xëy nekk ponkal fëgg dënnam ne ndax xam nga maay kan? Yow xamoo maay kan. Ku la ko wax rek ne ko man maa xam yaay kan. Man maay ki la xam ne yaa sosoo woon ci toqantal ma niyu mi nga xam ne kum taq nga raxasu. Yaay ki nar a mujj ci am néew bu ñu war a gas suul ko ca, ñépp bàyyee ko ca suul ga dem raxasu ji. Kon yaay ki ñaari ndoxu raxasu yu séq, ndoxum raxasum taqantal ak mëniyu, ndoxum raxamsalu ndax ndoxum raxasoog suulam néew. Moo tax daal ku la waxati xanaa xamoo maay kan rek, ne ko fi ma la xamee dafa sori. Xamee wu ma la ci ñe yaay diw ak doomi diw ak nangam, wala yaa yore garaat sàngam ak nangam, déedéet, fi ma la xamee maanaam gën na sori loola. Ànd ak loolu lépp tamit ñaari ndoxu raxasu yi séq la, nga nekk jëmm juy bàkk joo xam ne tamit yaa ngi fees tepp ak i sobe. Benn muy sobe tuuru ndox, yaa ngi gàddoog moom di dox wala ngay tëdd ka wax aka waaxu, wala beneen sobe boobu nga xam ne mooy ay cabinet, kum taq maanaam nga jéem a teqalikoog moom ci xet gaag la ci aju. Yaa ngi ànd ak loola di jàpp, ànd ak moom di sangu te taxul mu set, ànd ak moom di sol yére, ànd ak moom di tiitaru, ba tax ngay fëgg sa dënn naan xanaa xamoo maay kan. Yow kay lañ war a laaj xanaa xamoo yaay kan. Xanaa xamoo yaay kan ci mi toog mi sosoo ki toqantal ma niyu tey mujj ci suuf di tiitaru ba bu la suuf taqee nga commencé di tiitaru. Tabaarakallaahu, kon nit a ngoog am na ki ñoo xam ne daal dañuy fàtte maanaam cosaan gi Yàlla jaar ak ñoom, ba dégg nga Yàlla nga koy fàttali ci aayaat yu bari, bokk na ca yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakabaka. Fale tamit mu ne min nutfatin amsaajin nabtalihi fa jaalnaahu samian basiran. Kon loola bari na ca. Aayaat yu mel noonu bari na, yëpp mi ngi fàttali nit ki cosaanam ngir bañ am lu ko dab si. Moo xam la ko dab ndomba tànk la, xam-xam la, am-am la, daraja la, ba mu fàtte cosaanam ba fuuy jaaree fa maanaam yàqule. Fële tamit tudd na nit ne dëgg-dëgg daal Yàlla nit dee ngir jéppi ko ne qutilal insaanu maa akfarahu. Yàlla nit dee, nit a mën a weddi, aka mën a weddi lum jàkkaarloog, aka mën a weddi lum waroon a mën a dëggal. Kon dëgg-dëgg daal insaan rek amut solo, waaye daal fexe ba nekk nit ku nite ci sa jikko, fexe ba nekk nit ku nite ci say jëf, fexe ba nekk nit ku nite ci sa comportement, loola mooy li am solo. Ndax ku mel noona bu ko Yàlla tuddee rek da koy tagg wala mu koy takkal ay garaat. Nit ki nag li ko mën a niteel mooy gëm Yàlla ak jëfee santaane Yàlla yi, ndax ñaar ñu jut teqaliko la. Inna alladina amanu wa amilu salihat, kon imaan ak amalu saalih ñoom ñaar du ñu teqalikoo. Soo ne gëm naa rek, li nga gëm dafa war a feeñ ci li ngay jëf, waaye gëm naa tëdd nelaw kooka doyut. Moo tax foo jàng ci alquran amanu rek wa amilu salihat ñaareel moo cay tegu. Ñaar yooyu na nga xam ne moo la mën a niteel ba mu boolee ànd nga boole ko rek, ulaayka humul xayrul bari am mooy mën a ñëw. Waaye ñaar yi bu amut ci yow nag, su boobaa maanaam ulaayka humu sharrul bari a gën a yées ci lu Yàlla bind ci mbindeefam yi, ba gën a yées mala yi, gën a yées njanaaw yi, gën a yées yent yent yi. Loolu tamit dafay taxaw ci sa kanam, ndax nit ki dañ koo bind mu nekk ci digg bi, mi ngi ci digg bi ci diggante mala ak malaaka. Su góorgóorloo nag ba mel ni malaaka ci mbaax, ci def santaane Yàlla yi, bàyyi tere yi, ba yegg ci maqaamab laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, Su boobaa dafay mujj gën malaaka, ndax malaaka mbaaxam ga sonn ke dañ ko koo mooñaalee. Waaye moom mii tamit nag bu xeesee topp ba kanam seytaaneek yoon yam ko rëddal ba mujj mel ni mala, dafay mujj sax gën a yées mala, ndax mala maanaam mbonam ga sonnut ca, ndaj ko koo mooñaalee. Moo tax Yàlla fu mu waxee ne in humu illa kal an'aami, ba ci yàgg rek mu ne bal hum adallu, ñooña sax dañoo gën a sànku mala yi, ndax mala yi seen mbon gi yooyu yëpp dañ leen koo mooñaalee, di ay jëmm yoo xam ne seen bànneex bi moo not seen xel mi. Malaaka mi nag xel mi ñëw not bànneexam ba farut ko am. Nit ki nag ñëw boole bànneex boole ko xel, bu sàgganee ba xel ma not bànneex ba, su boobaa maanaam mu nekk di ku texe koo xam ne moo gën ci lu Yàlla bind. Bu sàgganee nag kon ba bànneexam ba not xel ma, kooka maanaam mujj na alku, mujj na torox, mujj na wàcc ba bokk ci summa radannaahu asfala saafiliin. Loola nag lu jara daw la. Te jamono ji bari na ci nit ñoo xam ne koo ci vérifier rek jëflanteeg moom wala nga dund ak moom rek mu delloo la ci jikko yi lenn ci mala yi. Moo xam ñenn ñi dañuy yore mala bu ñu tuddee xar, mooy nit ko amul fulla, amul fayda, amul fu mu amul jëmuwaay, foo ko jëmale rek moom pare na ngir jëm fa ak yow. Kooku baaxut, mooy nit koo xam ne jëmut fenn. Soo ko wooyee ne ko nañu dem ca fecc ma, moo xam ca baal bala wala ca làmbu ja la wala ca yeneen yi nga xam ne ay jumtukaay, ay place la yu Yàlla gërëmutoon, ba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daan ko tuddee majaalisu shaqaawa, di ko doon jàngale sa tasawudu sixaar, di ko daan moytandikoloo ndaw yi. Mu lam lay wax rek mooy may ma ma sol sama yére ñëw, bu dooma yàkkamti léegi tey ma ñëw, ndax jëmut fenn, foo ko jëmale rek moom pare na ngir jëm fa. Kooka kon mooy ki yore jikkooy xar, ndax moom foo ko jëmale rek pare na ngir jëm fa. Am ci ñoo xam ne dañu yore jikko yi lu ñu tuddee bëy, mooy fu ñu yendu wala ñu fanaan fa daal kenn du fa dégg coow rek. Te li ëpp ci lu ñuy coow wax la joo xam ne Yàlla gërëmut ca dara, bëggut ca dara, dunduñu min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani, seen yoon néewu ca. Dunduñu man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut, seen yoon nekkut ca. Ñooña daal coow rek, fu ñu yendu tànqal nit ña, fu ñu fanaan kenn du mën a nelaw, na ngay yëngatuwoog ànd ak jumtukaay seytaane yaag yooxu yaag yeneen ya caaju. Ñooña nag maanaam dañoo mujj yore jikko yi ju ñuy tuddee maanaam jikko yi xar, dañoo yore kon jikko yi bëy. Wala sax am na si ñoo xam ne dañu yore jikko yi waruwaay boobu ñuy tuddee mbaam, nga xam ne moom toroxal rek, toroxal nit rek la man. Man nga koo fonk di ko jox ngooña ka, di sangaka, di toppatoo, waaye moom balaa xolam a gën a sedd rek mu toroxal la. Léeg-léeg nga war ko wala nga takk ko, mu dema dem ba ci digg pénc sa naw lay taxaw mu ci cabinet foofa wala mu fay tuur ndox, ñëpp toog di la séen. Wala léeg-léeg nga war ko sax tabaarakallaahu mu daane la jël boo xam ne man nga faa jaaree ñàkk lenn ci say cër, moom daal loolu rek moo ko neex. Te bu xasee di mën a tooñam googu tamit, soo ko dégloo mu xas wax yow dootoo mën a waxati ci kawam, ndax moom baatam bi moo gën a bokk ci baat yi gën a dégglu te gën a naqari, ba alquran ne inna ankaral aswaat la sawtul xamiir. Kon yooyu yëpp ci jikko yi la. Am ci ñoo xam ne yore nañu jikko yi kaña, sàcc rek, lii ñu sàcc ko rawale ko ci seen gémmañ yi, mu ñi ñu sàcc ko rawale ko ci seeni pax yi. La ñu sàcc rawale ko ci seen biir gémmañ yi mooy compte yu bëree ñuy sàcc te mu nekk ci biir réew mi, wala alal ju mun di doon ju ñu deful ci compte. Yeneen ya ca des nag mooy ñi sàcc ko gas ko ci biir suuf def ko ci seeni biir kàmb pax ya. Loola mooy lu ñu sàcc def ko ci ay yeneeni compte yu wuutee yu bëree bëri nekk ca yeneeni réew. Kon ñooñu mooy ñoo xam ne boo leen dénkee alalu askan wi, lii ñu sàcc ko rawale ko ci biir réew mi, lii ñu sàcc ko rawale ko ci bitim réew mi, ñooña rek mooy ñu yore jikko yi maanaam kaña. Soo ko doon topp demee nag ba mala yooyu yëpp jeex, ñaareel koo ci dund ak li ëpp ki nit ñi ci ji jamono, wala nga vérifier ko rek, da nga yëg ne nit a fa nekk ci jëmm, waaye ci jikko yi mala rek moo ci gën a bëri. Te loola bëri woon na nu ko Yàlla doon junji bu yàgg yàgg ci alquran, ca ñi ko jikkoo woon ak ñi ko nar a jikkoo ba bay àdduna bi tukki.
Ba ne in humu illa kal an'aami, ba ci yàgg rek mu ne bal hum adallu. Kon loolu lépp lu jara daw la, lu jara moytu la, lu jara tamit maanaam sori la. Jikko yu bon yooya nag li ci mën a génnee nit rek mooy fexe ba dundu diine lislaam. Diine moom dafa ñëw ngir pare pour defaral nit ki, waaye parewut maanaam ngir defaroo ko. Li ëpp ci nag ñenn ñi tuddee seen bopp def ay ONG ak ñenn ñi maanaam di daan dañuy xeexal nit naan droit de l'homme ak ci bëri. Ñenn ñi tamit def ay organisme yu dul jeex naan dañuy defaral nit. Lu ci bëree bëri boo toppee tànk ya la ci ëpp rek mooy defaroo nit. Waaye ki pare ngir defaral nit daal kooka kenn la, muy Yàlla mi bind ba ne ta mooy ki xam ba ne allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Moom mooma tamit mu bind xam ban yoon la nit mën a jaar ba mën a defaru, mën a nekk kuy defare. Mu ne yoon woowa benn rek la, mooy yoonu doon, mooy yoonu diine lislaam. Moo tax ku la woo ci defar la, nga vérifier jikkoom wala nga vérifier dundam, diineem ñorut, diine safut sàpp ci moom, waat naa ci Yàlla boo jaxasoog moom tamit maanaam dafa lay defaroo rek, di la tuddee mbubbam ku lay defaral, di sol mbubbam ku lay defaral, waaye defaroo dong moo fa ne. Ki mën a defar nit ñi daal mooy Yàlla, te yoon wi mu ñu rëddal ñi mën caa defaroo muy benn, kooku mooy lislaam. Ci la defaroon ñi jiitu woon, ci la defaroon ñi teew ñi, ci la defaroon tamit ñi ñëw ba mu jëg àdduna. Moo tax mu jël lislaam moom kenn mu gërëm ko ba ne inna diina inda Allahi al islaam. Faneen fële mu wax ca ne wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati min al xaasirin. Yooyu ñaari aaya yëpp nag ña nga ca Ala Imran, wane ne diina ji ma reconnaître daal yëg ne moo mën a defar nit mooy lislaam. Ba képp ku sàkkoo ak defaroo gu mun di doon di ko jaaree ci bunt bu mun di doon bu dee buntab diine lislaam, kooka maanaam ak dañ lay defaroo rek, waaye yow sa bopp doo mën a defaru ba péncam Yàlla. Looloo waraloon yonentu ya jiitu woon yépp Yàlla bëgg ñi defaru ci diine lislaam ji, moom la leen joxoon ñi maanaam ñoom ñëpp ñi mën caa defaru. Amul benn yonentu li ko doree ci Aadama wàcc ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama lu dul ba la ko defar mooy diine lislaam. Yaa ngi jàng Aadama ak ajam yooyaak yépp ak julleem yu bëri yaak lépp ci lislaam rekk la woon. Gis nga ko yonentu Yàlla Noox ak wooteem bu yaatu boobaak jàkka jam tabaxoon ak ña ko toppoon ca yoon wa yëpp ci lislaam dong lañ nekkoon, ba mu ne rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti. Naka noonu yonentu Yàlla Ibrahim ci lislaam la ne woon, wax na ko, Yàlla ngi koy firndeel ba ne wa id yarfau ibrahimul qawaida min al bayti wa ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Kon gis nga ko, maanaam gis nga ba muy ñaan Yàlla ne ba muy yëkkati fondation Kaaba ga, moom Ibrahima ak doomam ju tedd ji di Ismaïl, ba ñu paree dañu tàllal seen loxo ne yow Yàlla, Yàlla nga ñu nangul liggéey bii, ndax yow mii yaay kiy dégg wax yi, waaye yaay ki xam li nekk ci pas-pas yi. Yow Yàlla tamit Yàlla nga ñu def ñun ñaar ñii ñu nekk di ñaar ñu way wommatu jëm ci yow. Yàlla nga def mbooleem suñu njaboot gu soqeekoo ci ñun ñu nekk ñoo xam ne dañoo wommatu jëm ci yow. Yàlla nga ñu xamal ni ñu lay jaamoo ci liggéey bi nga ngay liggéey loonu muy tabax ak Kaaba, te ku ko def sa xel daj julli, sa xel daj tamit aj Màkka, li ci xaju kon nañ la cay jaamoo, Yàlla nga ñu ko xamal. Yàlla nga nangu suñu tuub, ndax yow daal yaay nangu xaakoon tuub bi ci képp ku tuub jëm ci yow, waaye tamit yaay yërëmaa kon bi ci képp koo xam ne tamit tàllal na la loxo. Kon gis nga ko moom mii ci lislaam la nekkoon. Moo tax sax Yàlla nga koy firndeel ba tey ci suratu Baqara ne wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsuhu wa laqad istafaynaahu fi dunya wa innahu fi l axirati la min as-salihin. Mu ne daal yoonu Ismaila wii, yoonu Ibrahima wii di diine lislaam, kenn du ko sib, di ko wan gannaaw, di ko foñ lu dul koo xam ne bakkanam ak xelam yëpp dafa dese rek. Ndax daal Ibrahima moomu daal yoonam woowu lu ñu gërëm la, moom ma ko yoonu woo ku ñu gërëm la.
Ba tax tànn nañ ko ci àdduna, waaye bu àllaaxira tamit moom dana bokk ca ñu baax ñu yiw ña. Ba tey ma ngay continuer di wax ne id qaala lahu Ibrahim aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. Ba ñu ne Ibrahima jébbalul, nga jébbal sa bopp lépp Yàlla, dafa ne man jébbal naa sama bopp Yàlla. Gis nga ko tamit Ibrahima moomu ba mu demee ba dundam bi bëgg a jeex, doomam ya ko Yàlla wërsëgal ñëpp da leen a woo dénk leen lislaam. Ba alquran ne wa wassa biha Ibrahimu banihi wa yaqubu yaa baniya inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kon loolu la Yaquba dénkoon doomam ya diina lislaam. Gannaaw ba mu ca nekkee, yonentu Yàlla Ibrahima ak Ismaila ci lañ nekkoon, moom tamit la ñu dénkoon seen njaboot ga. Moo tax bi yahuud yi taxawee naan Yaquba mii kat ci lim nekkoon diine judu lislaam laak moom la dénkaane woon, Yàlla tontu leen ne am kuntum shuhadaa id hadara yaquba al mawtu id qaala li banihi ma taabuduna min baadi qaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Yàlla ne ndax yéen daal yéen a ñeme Yàlla, ndax da ngeen a fekkee woon Yaquba jamono ji nga xam ne sababu dee mi ngi ko doon dikkal, ba mu taxaw di dénk doomam ya ne lan ngeen yi jaamu sama gannaaw? La ko doom ya waxoon daal danañu jaamu sa Yàlla ji, jaamu Yàllaay sa baay Ibrahima ak Ismaila ak Isxaqa. Mu mel ni kenn ku ne fa am Yàllaay boppam. Mu ne déedéet nag, ilaahan waahidan, mu nekk di Yàlla joo xam ne jenn la, kenn la ku ñëpp bokk, kenn ku ci nekk séddu ca ba jàpp ne la nga ca am sa morom amu ko ca. Kon ñii ñëpp ci diine lislaam la ñu nekkoon, moom lañ digaloon tamit seen njaboot ga. Loolaa waraloon ñi defaru, looloo waraloon tamit ñi mën a defare. Yonent Yàlla Lut tamit Yàllaa ngi wax ba muy wàccee mbugal ca ñoñam ña, ña muccoon mooy rek ña neexoon ci lislaam. Ba alquran ne fa axrajna man kaana fiha min al muminin fa ma wajadna fiha gayra baytin min al muslimin. Kon ñooña ñoo doon ña ko gëmoon, nekkoon ci yoonu lislaam woowu nga xam ne yonentu Yàlla Luut mi defaru woon ci la leen tegoon pour man leen a defar. Kon daal ñii ñëpp ci lañ newoon. Boo jëlee tamit ca Ala Imran, Yàlla ngi nettali xawaari yi ne ya toppoon yonentu Yàlla Isa, ñoom ñëpp tamit ci lislaam lañ newoon ak Isa. Ba alquran di wax ne falamma ahassa Isa minhumul kufra qaala man ansaari ila Allah qaala alxawaariyuun nahnu ansaarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Loolu ba tey ma ngi ca Ala Imran. Mooy yonentu Yàlla Isa ba mu yëgee ak xor ak kéeféer ca ñoñam ña, ñi bëgg koo pexeel ak la ca ajoog fa ñu mujj, mu ne ana ñan ñoo may dimbale ñi ànd jëm ci yoonu Yàlla? Xawaari yoona yooyu ne ko ñun ñii daal pare nañ nekk di la dimbale ci yoonu Yàlla wi, gëm nañu Yàlla, dëggal nañ ko, seedeel ne daal ñun daal ay jullit lañu. Kon gis nga ko ñii ñëpp lislaam ci la ñu newoon. Boo demee ci suratu Shura, Yàlla nga koy gën a firndeel nekk ak lislaam nga ci Noox ak nekk ak lislaam nga ci Ibrahima ak Muusa ak Isa. Ba yaa ngi dégg mu ne sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi Nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wassaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin wala tafarraqu fiihi. Kon loolu ma ngi ca suratu Shura, muy tekki ne diine jii daal moom la Yàlla yoonaloon dénk ko Noox, naka noonu tamit moom la dénkoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Ibrahima ak Muusa ak Isa, ne leen taxawal leen diine te bu leen teqalikoo, yéen ñëpp na ngeen bokk ngoy ci buum ak lislaam gile, te ngeen bokk ni te maanaam bu leen teqalikoo ca ngoyin nga. Waaye nag feebar def na jax-jaxal ak seytaane ak yàq gi ba li ëpp ci ñun mooy nañ ci buum ak lislaam gi, waaye suñ feebar mooy dañoo teqalikoo ca ngoyin nga. Gis nga ko moo waral ñu njëkk a teqalikoo ca ngoyin gi mooy nit yi yonent Yàlla Muusaa yi. Yonent bi nee na Muusaa de gaaye tax jàppoon ca buum ak lislaam nga, mujj nañ ko def ay car ak ay buum ak ay cël ba mujj nekk 70 kuréel ak benn, waaye 70 yëpp safara lañ jëm. Mu ne yonent Yàlla Isaa tamit ña ngoyoon ca buum ak lislaam nga ca moom mujj nañ soppi ko ay kuréel ba mu nekk 72, 71 yëpp safara lañ jëm. Mu ne waaye tamit Sama xeet wi Yàlla yónni ma ci lislaam bu leer bii, téeréeb alquran bu tedd bii jàngale ko, xal si nañ koo teqale 70 xaaj ak ñett, waaye 70 ya ak ñaar yëpp safara lañ jëm. Kon nag wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, lu ama am solo la, mooy yéen ñëpp na ngeen bokk mooy ci buum ak lislaam gi, waaye ngel la nag na ngeen fexe ba bu leen teqalikoo ca ngoyin nga. Loola nag bu amul rek yéen ñëpp ngeen mën a bokk texe, waaye teqalikoo nag dafi ay kuréel yu dul jeex yoo xam ne yoon woo ca topp jëmul ci Yàlla, yii ñu ngi jëm ci yoonu dimbale seytaane. Loolu tamit Yàlla bëggut ko. Yàlla dafa bëgg nit ki daal ki ngoy ci buum ak lislaam gi mu saxal dàkk jubal xar-xaramam ba jëmee ko ci diine Yàlla ji nga xam ne moom la bind nit ñi. Ba ne fa aqim wajhaka lid diini xanifan fitratallahi lati fatara naasa alayha la tabdila li xalqillah dhalika diinul qayimu walakinna akthara naasi laa yaalamuun. Kon loolu bu ki ñëpp nekkee rek jàmm tabaarakallaahu niñ koy waxee dafay nekk de maanaam jàmm ji daal day gën a yokku, gën a saawaan, walillahi alhamdu wa shukuru, gën a tamit baawaan. Te kon li fi des mooy ñu gën a góorgóorlu, xam ne daal képp ku lay woo ci defaral la te newul ci yoonu lislaam wii, sooye boo bàyyi ko nu mu ko mën di tuddee, te nga yëg ne kooka dafa pare rek ngir defaroo la. Waaye kii mën a defar nit dëgg dëgg dëgg, loola lenn rek la, mooy Yàlla. Te yoon wam rëdd pour nit mën caa jaar ba defaru, booba benn la, mooy diine islaam. Waaye lu ko wàcc loola tabaarakallaahu fa mu jëmee nit toroxtaaneem dong la, donte le lañ lay wanak lay feeñ niru na jàmmam, niru na xéewalam, niru na naataangeem, niru na noflaayam, waaye yooyu yëpp ci safaan ba rek la ko yóbbu, muy ci musiba ak ci alkande. Moo tax kon ñiy coow naan dañuy defar nit ak nangam ak nangam, dëgg-dëgg mënuñoo defar nit. Nit daal ki ko defar, ndax ñoom ñii ñëpp ba ñuy coow naan dañuy defar nit, maanaam dafa fekk nit a ngi fi. Waaye nag lislaam moom ak Yàlla ba ñu paree ngir defar nit di ko prépareel, fekk na nit ki ñëwagul, di ko xeexal ay droit xam, di ko laajal tamit ay warteefam ak la ci aju, yii yëpp biñ koy rëdd booba maanaam nit ñëwagut. Ñu ci des nag di jéem a naan dañuy defar nit ak di ko xeexal yu kenn xamut, ñooña ba ñuy soow seen coow yu rëy yooyu fekk na nit ki mi ngi fi ba pare. Kon nag ki lay sédd ay àq di lay jox say warteef te yow ñëwaguloo, boole ko tamit lépp lu la nar a gaañ mu la koy soril ak lu la nar a yàq wala mu nar laa tilimal fekk yow ñëwagoo, kooku nag dëgg-dëgg boo ko comparé koo xam ne bu lay wax da lay jox say àq tamit fekk yaa ngi fi, dëgg-dëgg maanaam ñoom ñaar mënuñoo nekk benn. Ngay xool Yàlla fi mu jaar ak nit, moom ci boppam bëgg nit ki nekk nit ku nite, ku baax, ku mën a defaru, ku mën a defare, la taxaw di ko xeexal ay droit xam ne kii na ma sosu te sosoogut, na ngeen préparé yow yaay ji ak baay ji ngeen tànnal ko cosaan loo xam ne lu mat cosaan la. Cosaan gi mooy baay ji na góorgóorlu ba ut soxna su ko mat nawle, koo xam ne gërëm na diineem, gërëm na jikkoom, gërëm na ak mbaaxam, gërëm na tamit cosaanam. Ndax ku bëgg a jur sa nawle da ngay góorgóorlu jël sa nawle. Soxna si tamit góorgóorlu ba tànn, way la alhamdu wa shukuru, góor goo xam ne mat na ko nawle, naw na jikkoom, naw na mbaaxam, naw na diineem, naw na ak ragal yàllaam. Ñaar ñu ñu tànn nag pour ñu mën a jur ku ñu tànn, loola day yomb. Bi ñoom ñaar ñi tànnantee ba pare, Yàlla ñëw participer ne gannaaw bi ngeen tànnantee yéen ñaar ñii, sama téere bii di alquran mooy jàngale nu ngeen ni war a fexee ba seen diggante ngeen mën a ànd te mu lew te dagan. Sama yonantu moo leen koy farañ fànceel. Ponki say taxaw ñëw, lislaam taxaw ne yëkkatil àq ak ndàmpaay jox ko soxna si, can taxaw. Mu ne demal tamit ci kilifaam mu may la ko, delloo waajur ak xam taxaw. Mu ne tamit na ngeen uti seede ñi mën a seede sëy bi, na nga dëkkandoor yaag ñi nga fa nekk noona ca quartier ba yëgee ci ñi ni seen bopp, xam ne tamit lii am nañ ci maanaam responsabilité boo xam ne bu mag la. Ñeenteel bi mu ne yow jëkkër ji taxawal nga ñaan ba wane ne lii nga xam ne da nga koo soxla, Mayuñu la ko, forcé wuñ la ko, waaye yaa ko bëggal sa bopp ba taxaw nga di ko ñaan. Su paree tamit nag yow waajur wi na nga def benn siixatu buy tekki ne li nga koy may yaa ko ko may ci xol bu sedd, nangu nga, d'accord nga, ba loolu tamit nekk lu leer. Ñeent yi mooy mën a dajee rek maanaam sëy mën a am. Te ñeent yi bi koy lislaam di fàggul nit ki, nit ki ci boppam juddoogut. Ñi takk sëy ba yemut ci mu ne tamit yow soxna si wala yow jëkkër ji bul ànd ak sa soxna mukk lu dul nga def na nga ko vacciné. Nga ne ko vaccination ba lan la, mu jàngal la baat ya ngay war a jàng bala ngaa wéet ak soxna sax. Lépp yaa ngi préparé kii ñëw te juddoogut. Kooka ñëw nga vacciné ko ba pare, jigéen nga xaw a am lu mu nekk wanu lor, mu wax la yan baat ngay jàng ak di raay biir baak di ko ko ñaanal ak a tafli. Lépp yaa ngi ñaan di préparé kii ñëw te ñëwagut. Kooka dem bi nga xam ne Yàlla dogal na mu mucc ci anam yañ koy jaaree fi lislaam taxaw war ne jigéen gi li bàyyeekoo ci moom nii lu métti la, day ànd ak deret, kon moom may naa ko mu ñàkk a julli, bu ko fi koor fekkee na ko bàyyi, bu demee ba mu paase ba muy jotaat ak wér-gu-yaramam fay koor ga, julli ya moom jéggal naa ko ko. Doom ji tamit nag door di juddu, mënagul dara, amul dara lu mënal boppam, mu ne la góorgóorlul nga jox ko tur wu rafet rafet ndax dana am jeexital ci moom. Nga ñu ne bala ngaa joxe tur wa noddal ci nopp ndeyjoor, dàq seytaane, nga liqaam ci noppab càmmooy ndax seytaane sori foofa yépp, bu ko dara jege. Ñu bëgg sax sa doom bu juddoo avant ngay tudd joxe tur sax mën ngaa noddu liqaam pour rek gën a mën a dàq seytaane balañ koo jox aw tur. Loola nga nekk ci tamit yooyu yëpp ma ngi koy topp, xale bi mënul dara, mu wan la boo koy nàmpal wan ween nga ko war a jox ak toqantal baak lañ koy bind ak nañ koy naanee. Mu continuer loola, xale bi dem ak nañu nàmpeek nañ koy booteek àq yim am ci weenu yaayam wii, jëkkër ji di joxe dépense bi, soxna si di ko jëfandikoo ba tax mu am meew, ni mu amee droit xale bi jox ko ko, mu jox ko xale bi. Loolu lépp lislaam xëy jox ko ko, noonu la koy toppee moom ba mu am 7 at, mu taxaw ne jox leen ko àq njàngam, mu war a jàng ba war a nekk la muy nekk, ca lay nekk yëpp mu ngi koy kaasal ba mu am 20 at jëm 18 at, jëm lu ko gën a kawe tuuti wala lu ko gën a yées, mu ne na ngeen ko utal soxna su mel nii, moom tamit comme nii ñi tànnee ko, moom tamit mu tànnee ku mel noona. Su boobaa nag bu lii lépp amee, société bi yëpp maanaam dafay mujj nekk di nu ñuy tànn, ñëpp baax boole kook jub ak ragal Yàlla. Kon droit yi ma wax la lislaam jox la ko, amul kenn kenn ku la ko mën a jox. Ku la mën di coowal ak lu mën di tuddee boppam ak la muy nekk da ci yëngatu nu mu ko mën di tuddee, yemu lay kaasal di la koy di la di say ay àq ne mun da la koy jox, fekk na yaa ngi fi. Te koo xam ne nekk fi moo tax ñi sédd la, soo fi neexatut kon dëgg-dëgg sa séddoo gi dootul amati. Kon bul yemale koo xam ne ba mu lay sédd yow booba nekkuloo fi. Te kooka tamit lam lay sédd yëpp coow li rek dala koo tuddee rek, waaye bu la joxee benn moom dana dund ci sa kaw lu ëpp 100. Kon nag lislaam rek moo pare ngir defar nit ki, waaye leneen lu dul lislaam la coow lay bëri bëri defaroo nit ki daal moo ca gën a bëri la muy tuddee defar nit ki. Boo ma toppee incha allahu suba ci waxtu wi ma sof ak yow yooyu nga xam ne maa ngi ko doon sos ak yow, nga déggee ci ne maa ngi bëgg a dugg nag ci wàllu sëy yeeg nuñ koy war a tànnee, suñ ci bàyyeekoo ci takk yaag nuñ koy war a takkeek ak maanaam wareefu jàkka yaag nañ koy waxeek guróog ilimaan gaag guróog nijaay yaag bàjjan yaag yeneen ñi ci aju. Danaa ñëw tamit ci wàllu woowa gannaaw bi ñu leen sëyee, àq ji jëkkër ji am ci jabar ji ak jabar ji àq ji mu am ci moom ak yi nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk mënuñ koo séddoo. Gannaaw loolu tamit ñaareel takk goo gis ñaareel ñaar rekk lay xaar, benn la ñuy ñaan dem ba kenn ku ci nekk suul sa morom wala mu naqari kenn ku ci nekk seet buntu boo cay génnee seeti sa morom. Yooyu yëpp dinaa ci wax. Gannaaw bi ñu Yàlla dogalee nag sëy ba tas, maanaam doom yooya kan moo leen war a yar ak nuñ leen war a yaree ca doom yu góor yaak yu jigéen ya. Danaa ko topp ba ca doomu aadama ji faatu, naka lañ koy war a miraasee, àq ya ca baay am ak yaay ja ak jëkkër ja ak soxna sa, Yooyu yëpp bunt boobu la ñuy ubbi. Waaye du ñu fàtt nag buntab yar ci wàllu xale yaag yoon ya ñeen war a dox. Du ñu fàtte tamit buntab àqi waajur ya ca njaboot ga ak àqi njaboot ga tamit ca waajur ya. Kon boo xasee dugg ci bunt boobu, dana nekk bunt boo xam ne bu yaatoo yaatu la. Te su boobaa maanaam kon kenn ku ci nekk da nga ci gis sa bopp, mën koo déglu te yëg ne ñaar rek a fi ne ci ki may déglu. Mooy koo xam ne mi ngi ci biir néegab sëyam, maanaam di jabar wala muy jëkkër di denc, wala koo xam ne duggagut ca waaye mi ngi pare pour dugg ca. Moo xam jigéen la wala góor la. Comme nag waxtaan la woo xam ne kon ki dugg ba nekk ci biir dana ko soxla, waaye ki duggoon génn tamit dana ko soxla, ki duggagut tamit te nga xam ne dugg moom lay xaar dana ko soxla. Kon mbir la moo xam ne ñëpp kenn ku nekk da nga ci gis sa bopp boo ma ci toppee insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa.